Asalaamaaleykum mbokki internet dépêcheafrique.com. Tey ñoo ngi fii tey ci station Xaar Yàlla, fas yéene leen andi styliste bu mag, kooku mooy madame Sylla Création. Nu ñuy def, dañuy dugg ci biir xool, ànd ak sama caméraman, dugg ci biir xool madame Sylla di ñuy àndal ci ay produits yu baax. Acha waa na waa kër gi.
Waaw, ñoo ngi nii, ça va, ça va, ça va bien.
Ça va bien, merci.
Naka mu?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah. Yéen a ngi si jàmm? Ça va, ah bien.
Très bien.
Naka mu?
Ñoo ngi nii rek.
Ça va, yéen a ngi si jàmm? Ça va. Ah, gis nga affaire yaa ngi nii de.
Tey waa dépêche Afrique point com tey ñoo la seet si woon.
D'accord.
Nga wone yow say produits yu baax. Gis naa fi ay robe tunique yoo xamante ne macha Allah. Ak ay wax jova. Ay cuuraay. Ak yeneen ak yeneen, ak ay chemise la classe yoo xamante ne macha Allah, xale jigéen yi rek la ñuy wër ak tabaski bi.
Dëgg la.
Ay yooyu.
Dëgg la, di kontaan si seen ñëw. Waaw, di leen kii.
Waaw, tunique yi.
Waaw kay, gis nga.
Macha Allah.
Tunique yi moom rafet la def. Waaw, moom kay fu mu toll nii ñoo xam ne dañoo tardé si ñaw bi moom.
Ñaw yi, waaw.
Waaw, bu ñu fi ñëwee moom am na genre bu nekk, am na taille bu nekk aussi.
Macha Allah.
Waaw, gis nga dafa ànd ak robe si biir. Waa kay, am chemise chic, manteau. Waaw, ak ay musaaram. Waaw, bii moom gis nga tamit dañ ko créé defal ko. Waaw, Dafa, waaw, gis dafa, gis nga dafa am kii bii moom taille bu mag la, xam nga, pour diriyànke la, am na robam si biir, defal ko manteau.
Macha Allah.
Waaw, si ginnaaw aussi gis nga perlewaat, mu def benn bande nii si ginnaaw. Ok, gis nga nii la mel. Waaw, rafet na. Boobu tamit dañ koo créé, defal wax lañ defar, dugal wax bi si biir. Waaw, defal ko manteau moom tamit si kaw. Bii tam am na taille bu nekk, am na bu ndaw, am na bu mag. D'accord, bi moom amul rang si tailleur yi, amul xëjal, amul dara. Dinañ ko defar ay wax yu baax la. Waaw. Ak corona bi ak yooyu. Waaw.
Koo xamante ni ñu yéex a jot daal seen xaalis.
Seen xaalis bu ñëwee rek da ngay ñëw rek moo jeex na, amul benn problème.
Bu amul alaaji.
Nga am ko.
Waaw, nga am.
Da nga ko am sax, boo ko solee rek dina ñëw.
Macha Allah.
D'accord, waaw, gis nga itam dafa ànd ak capuchon am si ginnaaw. Waaw, mu nekk noonu, mu nekk yoo xam ne dafa kii, xam nga. Bi tamit am na taille bu nekk, am na couleur bu nekk tamit am na ci. D'accord, am na vert, am na noir ak bleu. Waaw, ay chemise yu grande dame la. Xale yu jigéen yi tamit mun nañ koo sol. Waaye chemise yu yiw la, dafa gudd na. Waaw, yaatu na. Boo ko saf, waaw, loo ko boole rek mu dem.
Léegi jamono bi daal, jamono bi ñu nekk nii kenn solo.
Kenn de, gis nga noonu la.
Léegi ñëpp yiw. Li ko sol dañ lay
Rek, waaw, moom kay amul fi. Waaw, gis nga, c'est très joli, rafet na trop. Yii moom fii rek la am. Yii moom fii rek la am. Waaw, gisoo, ah, gis nga au grande dame yu rafet. Waaw, boo ko solee oo la da nga koy sol ba pare dañ lay respecté. Waaw, am classe. D'accord, ak chemise yooyu gisoo, chemise yi, chemise, ay chemise yu ay haut la, ay chemise yu grande dame la, chemise yu rafet la. Lii mooy col bi, day ànd ak colam. Day, waaw kay, day ànd ak colam. Gis nga lii moo nekk, day am ensemble ba pare nga amaat si col. Waaw, xam nga loolu ajaa yi ak ajaratu yi ak diriyànke yi ndaw yi nga xam ne il faut nga kolu, ñoom ñoo nekk nii. Tissu yi moo nekk nii. Waa kay, gis nga ba tey moom moo nekk nii, yëpp ay voile brodé lañ. Waaw, yoo xam ne dañ ko kii bi moom benn couleur rek la, parce que day am ñoo xam ne dañuy bëgg deux tons, am ñoo xam ne dañuy bëgg trois tons, mais am na ñoo xam ne moom benn couleur rek la ñuy bëgg pour unique lay doon, nga xam ne dañ siy dagg rek ñaw. Mag dina ko ñaw, xale dina ko ñaw, parce que bëri nañ ay soie, mais am na façon bi bii moom du fucceeku, du def dara, bu moo nekk ni ay soie perle itam da ngay jënd rek nga def sa tunique. Am nañ tailleur boo xam ne tamit comme ni ku bëgg tamit, waaw, ku bëgg rek gis nga mi ngi nii. Waaw, couleur bu nekk am na. Ku bëgg rek da ngay ñëw nga yónnee sa, boo defee sa commande rek da ngay yónnee sa mesure rek, ñu wax la jour nga balaa tabaski bi nga jot ko. Waaw, façon bu nekk dañ koy siy def. Waaw, moo nekk nii, motif bu nekk am na. Waaw.
C'est très joli.
Gis nga.
Nice na torop.
Gis nga, mi ngi nii, am na motif bu nekk, noir bi, façon motif yëpp a am.
Nee naa leen
Waaw, bii ay soie brodé lañ. Gis nga, jeex na. Waaw, gis nga bii dafa ànd ak col. Bii tam soie la, mais soie brodé la. Moom dafa ànd ak colam, moom tam spécial comme yii. Waaw, moom tamit gis nga dañ lay jox col, dañ lay jox col bi nga ñaw ko. Moom tamit ku bëgg, soo defee sa commande rek, soo soxlaa tissu bi noonu dañ la koy jox. Boo bëggee ñu ñawal la tamit, dañ la koy ñawal jox la ko. Waaw, fu mu toll nii moom ku tardé woon ku nekk di jaaxle wala di am looy leen looy xalaat, bu jarul xalaat.
Woon gaa yi, xale yi ñëw.
Waaw, ñëpp ak ñëw.
Jànq yeeg, mère yeeg, ñëpp ci biir.
Waaw kay, gis nga moom tam mi ngi noonu, te original bi moo nekk nii, te danga ko sol ba sonn. Mu am cuuraay yoo xam ne tamit cuuraay yi moom cuuraay yu baax la. Cuuraay, parce que tey lu nekk marque la.
D'accord.
Xam nga, parce que lu nekk, gis nga lii, cuuraay bi mi ngi tudd Sakina.
Sakina.
Ay oud la. Xam nga léegi nag cuuraay yi mu nekk cuuraay yoo xam ne Médine lay jóge. Xam nga mu nekk cuuraay yoo xam ne tey soo ko ubbi woon fii, jarul ma doon taal cuuraay di def dara sax, da ngay ubbi rek mu xeeñ. Dégg nga, lii tamit gis nga bii tamit oud la. Gis nga nu mu mel. Mais ay oud la. Bii mooy Munawara.
Te bii te original.
Waaw, mooy original bi. Bii mooy oud Munawara, bii mooy Sakina bi, gis nga. Loolu ko jarul taal sax.
Macha Allah.
Ubbi rek nga bàyyi. Waaw, moom tam yii tamit ay pagne tissu la. Tissu yi am na ñoo xam ne dañ koy def ay kii, waaye man huit laay def. Parce que nit ñi yemuñu. Même bu la ëppee, mën nga may keneen.
Waaw, mën nga may keneen.
Waaw.
Parce que yii moom c'est très joli.
C'est waa kay, dafa raar, dafa raar. Xam nga dañuy dem ba Burkina rek. Waaw, xale yi di ko ñaw te dafa xew. Jeex na, gisoo. Yi moom moo nekk noonu, ay pagne tissu la. Gis nga. Waaw, gis nga. Gis nga itam ay jasneer la. Xam nga di wane ay jasneer yi. Waaw, yii moom ay 5 5 la. Waaw, loo nekk nii. Xam nga yu jasneer yi tamit yu am classe la. Waaw. Original la, waaw. Non, non. Non, non, yii yooyu kii original la, yii yëpp moo nekk ni. Waa kay, ba tey ñu ñëwaat tam yow itam ay voile brodé yi ñoo nekk noonu, parce que dafa bëri ay motif, bëri ay kii, ku nekk ak li la si neex rek. Ñun fii moom ku ñëw rek da nga gis sa bopp. Waaw, ku fi ñëw rek da nga gis sa bopp. Yii mooy genre robe yooyu nekk noonu ma la doon won, comme genre bi moo tenue moo nekk ne nga xam ne yii taille bu mag la, am na taille bu ndaw ñuy mélanger ak wax moo nekk noonu. Dégg nga, moo nekk nii. Fii tam ba léegi moo gis nga ay voile brodé yi la, buy am finition bi brodé. Fii ku fi ñëw rek da ngay gis sa bopp, ak noo mun a ñëwee da nga am loo yóbbu. Waaw, gis nga bii tam dafa am col, gis nga col baa ngi nii. Waaw, li mooy kii bi. Waaw, dafa rafet. Lii dafa rafet. Yii moom dafa rafet. Waaw, gis nga. Dafa rafet. Eh, gisoo, dafa rafet, couleur bu nekk, gis nga bii mauve bi la. Waaw, gis nga.
Lii amul fenn.
Ah, lii moom doo ko wër, doo ko am fenn.
Dafa oyof ak tàngoor bi, te mën nga see ñëwee.
Te mën nga koo sol tàngoor, mën koo sol sedd. Mu ñu noonu la suñuy jënd moom dañ loolu la ñuy kii.
Ba pare dafa habillé, mën naa dem fu ne.
Waaw, gis nga.
Ba pare mën naa dem.
Ba pare dafa ànd ak col, col bi 2 mètres la. Gisoo, xam nga, ba pare yaatu aussi. Waaw, gis nga col baa ngi nii. Waaw, lii moom ku ko koloo ku nekk, ah, di nga am lu bëri. Jënd ba pare taal cuuraay bi kolo, ah, suuroo ko.
Man bii may rey man.
Aussi.
Bii c'est très joli.
Mi ngi noonu.
Bii.
Ah, gis nga.
Bii nice na trop.
Ni nga ko tegee sa
Ni nga ko tegee nii, xoolal.
Waaw.
Nii dafa tubaabe.
Gis nga, nii la ngay def.
Macha Allah.
Waaw, da ngay ñëw rek coupe ko.
Da ngay ñëw rek.
Après nga kii ko.
Bu la neexee nga ñëw ko sa kii.
Waaw, waaw.
Sa taille basse.
Waaw.
Sa yeneen ak
Moom mooy loolu.
Nice na trop.
Kii.
Te ba pare li ma ci gën a neex, bagage yi ba cheru.
Cher, non, non.
Fii kay ñun duñu seeral. Ñun moom mooy loolu, mooy kër yaay defar Yàlla. Waaw, fii moom mooy loolu. Loolu foo mu kii rek, boo ñëwee da nga am.
Macha Allah, bi moom rafet na.
Waaw, rafet na moom kay, mi ngi noonu. En tout cas fii daal, fii la mburu bi tàngee.
Fii daal ku fi ñëw di nga am lu mat ba am sa xol.
Jeex na de.
Di nga ñëw ñëw bi yiw.
Jeex na.
Boo xoolee ku la gis dina la naw.
Ma ne ku bëgg a ñawlu, ku bëgg a dem ñawlu ji, bu ñëwee dina dem ñawlu ji. Ku bëgg tamit nga xam ne ñaw bi xat na, da nga bëgg loo sol, boo ñëwee da nga sol.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, loolu la. Waaw, ku bëgg.
Pareeguñu de.
Pareeguñu de.
Nee na des na yeneen am yu nekk ci biir.
Waaw.
Léegi ñuy def, dañuy toog xaar ko mu dugg ci biir.
Génn.
Ak yeneen nouveauté yoo xamante ne.
Jeex na.
Madame Sylla, ñun daal tey moom.
Gisoo ak teint bi, xam nga Tabaski bi tamit. Ku ñu wax teint ak Fe am nay teint yoo xam ne moom diw yu baax.
fond de teint.
Waaw.
Macha Allah.
Yii.
Madame Sylla, fond de teint yi nag yi ma gis nii nag.
Gis nga yii ay, gis nga amul, ma ne la moom daal maa ngi nii. Fii mooy c'est madame Sylla daal, comme ni nga ko waxee. Gis nga yii ay diw yoo xam ne diw yi dafa raar benn, dafa baax. Te tamit fu mu toll nii, même nii nii sax internet bi maa ngi gis gars yi, am na benn pharmacien boo xam ne mi ngi ciy wax. Mu nekk diw yoo xam ne fu mu toll nii moom la ñuy njëkkalante. Dégg nga, teint boo bëgg. Waaw, diw yi mu ngi ñëw ci diw yi di leen ko présent. Diw yi moom noo bëgg a mel rek. Bu dee teint marron nga bëgg, da nga am teint marron, marron clair, marron tabac ak marron caramel. Bu dee da nga bëgg a xees pecc, am na fi. Bu dee da nga bëgg a weex tàll, am na fi. Bu dee tamit da nga am teint noir bu rafet bu set, da nga fi am. Bu dee tamit da doon ñoo xam ne dañ doon diw ba diw yàq seen yaram, ñuy am ay heure ak ay taches, ay kii yoo xam ne di dem ba ñu am di dem ba yaakaar ñu yàqu. Nga gis ñoo xam ne bu ñuy génn sax dañuy kolu ak dem ba amatuñu espoir, diw nañ lu nekk, buñ ma seetsee mu deñ. Waaw.
Won leen.
Won la bii moom buñ ma seetsee mu deñ. Waaw, gis nga bii mooy Yusma. Xam nga bii Yusma la, bii crème de visage la.
Nga jàkkaarloo gars yi ak moom ngay leen produit yu baax yaa ngi nii.
Mii baax na, baax yi, produit yu baax yi nga xam ne day defar yaram.
D'accord.
Day defar yaram, waxuma la dara sax, mais sa day traité d'abord sa peau bi ba pare. Da ngay jël sa temps, day traité sa peau ba pare, dindi lépp lu ci nekk ba pare, ñoo defar lal teint boo xam ne amul benn hydroquinone. Ay pomme parfum yi nga xam ne ay déo la, ay fa, waaw, Nivea, waaw, ay Nivea pour góor ñi.
Je pense que bii limon la de citron.
Waaw, citron. Am ay Nivea yoo xam ne pour góor la, am ay Nivea yoo xam ne pour jigéen la. Xam nga ñun moom, gis nga tàngoor bi dafa tàng, boo xam ne moom day ëpp. Waaw, ñii nag mooy ñoo xam ne seen karaw yi day dagg.
Day dagg.
Wala muy repousse, wala ñu am cheveux yi nga xam ne boo peñee wala doo ko traité, wala am na amuñu jot. Bu ñu ñëwee rek wekk seen cheveux, bu ñëwaatee dem il faut salon ak yooyu. Mais diw yi moom bi moom pour karaw kese lay jar. Ak cheveux. Waaw, day nooyal karaw. Xam nga cheveux loo xam ne daal naturel la.
Waaye gis ngeen madame Sylla nu mu def. Yegg si madame Sylla.
Waxal ak man lii moo gën. Su ma gisee yaa ngi saale, sa bëggeel ma ngi lay rey. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa. Yow man nga noo, waxal ak man lii moo gën. Su ma gisee yaa ngi
Macha Allah.
Ok.
Ah, kon nag tey moom dañoo kontaan franchement, fekk nañ ci kër gi. Ñu accueillir ñu accueillir bu nice bu amul fenn, jox ñu ay mbubb ñu sol. Gis ngeen madame Sylla ni mu def. Nee naa leen bawul kenn, femme mariée yi, jànq jeeg, jeeg ji, lépp, képp ku bëgg lu baax rek na ngay ñëw chez madame Sylla Création, mu defar la, sañsel la ba ku la gis naw la. Comme sama gars yi, à bientôt ci beneen numéro. Ciao, allez.
Ngi may doose wuy leele, ah, deratu ko miir naa. Ah, miir naa yi, jaratu ko miir naa. Xoolal ci Papa Ngom ni mu nobee Ndella, wóor na ma Formidable dame mooy bàyyi bàyyi Anta Ngom, Papa Ngom, l'incontournable.